Président sénégalais tey jii gis na ni ñun Sénégal, déggoon nga ni Guy Marius moo doon porté way entreprise bu yoroon fii, bu doon créer fii ay médicaments. Bon, nañ ko sukkalaat, nañ ko dekkilaat. Ñoo ngi wax ni bon, Sénégal am na ambition pour créer peut-être plus tard ay vaccins yoo xam ne dañ koy créer fii, made in Sénégal. Léegi nag, bu fekkee ni moom war na dem France ci loo xam ne nii peut-être intérêt Sénégal la, c'était pas une visite boo xam ne nii il était demuloon pour rendre visite au président français Emmanuel Macron, mais dafa demoon foofu parce que peut-être il a vu que intérêt Sénégal moo ngi foofu, il est parti là-bas. Léegi nag, bon, je pense que loolu président war a mën a dox intérêt réewam.
Sa gis-gis la. Non, lii du question, avis am rek la wax.
Waaw, sama avis laa joxe quoi, parce que dama ne peut-être war naa mën a dem France parce que gis na ni intérêt Sénégal moo ngi foofu.
Sa avis.
Peut-être une dernière question, ndax mënuñu si bañ a wax si actualité la aussi. Léegi yaa ngi doon wax si déclaration politique générale. C'était une pratique parlementaire ñu koy def si dans les 3 mois. Cette fois-ci, on a constaté que Ousmane Sonko jusqu'à présent defu ko, te amuñu benn chance pour mu def ko si session bi, d'autant plus que mi ngi tëj. Tey ban jàngat nga am si situation bi? Ce sera la
C'est dommage parce que projet bi xaar nañ ko xaar boo xam ne que ñëpp a ngi doon xaar premier ministre bi dem Assemblée nationale, Ousmane Sonko, wax ñu ci jafe-jafe yi Sénégal gi tollu tey ak askan bi fi mu toll nii, fan la lan la nar a fan lan lay wan xët lay tijji, ban brèche lay tijji pour génne ñu ci jafe-jafe yi ñu nekk. Parce que biñ leen falee ba léegi terewut xale yi ñu ngi dee ci géej gi ak ci jéeri ji ba léegi. Biñ leen falee ba léegi hôpitaux yi mi ngi am jafe-jafe yi nga xam ne feebar faju fi jafe na. Biñ leen falee ba léegi terewul dund bi la cher na cher boo xam ne ci réew mi. War nañu wax Ousmane Sonko fan lay jaar pour génne ñu ci, parce que du problème bi ñu ngi wax waxu mburu mi, mais loyer bi lu tax loyer bi seeree ni mu seeree? Mais suuf si, lan moo tax suuf si seeree nu mu seeree? Parce que suuf si, kan moo ko téye, kan moo ko joxe? Même système bi la, même impôt et domaine yi la. Ñoo yor kër yi fépp, ñooy am kër yu baax yi, te ñoom ñooy arrivé au pouvoir. Donc loolu rek xanaa Ousmane waroon nañu ci mun a wax fan la ñuy jaarale ci nan lay gérer suuf si nga xam ne xëy na moom la gën a xam, parce que ñoom xam nañ ni ñu koy lijjantee, parce que yàgg nañ ci. Te it gis nañ jafe-jafe yi am yépp ci problème suuf, ci impôt et domaine la jaar. Donc naka ñoom la ñuy def, loolu la ñuy xaar pour ñu wax ñu ko. Mais le Sénégal amatu temps wu toog di xaar naan dañ leen a fal nii la war a demee wala nii la demee, parce que li ci dee dafa ëpp, naxaate bi aussi dafa bëri.
Dafa bëri, d'accord. Da ngay def benn pierre deux coups comme ni ma koy defee sànq ba tey. Littoral bi arrêté woon nañu chantier yi déjà, te ba léegi arrêté na chantier. Et man je dis et je persiste et je dis toujours que am na ñu nekk ñoo xamante ne ñu ngi ci suuf di liggéey, surtout la nuit. Fadel Barro, lan la xalaatee arrêt boobu ak chantier yi nga xamante ni wala bokk hectares yi nga xamante ne am na foofu Mbour 3 muy benn. Beneen bi, traque bi ci fisc par rapport à la presse, traque bi nga xamante ne waxoon nañ ko par rapport ak yenn homme d'affaires yi. Yaa souligné sànq kaawu Doro Gueye, mais y a d'autres personnes yoo xamante ni tey dañ leen a épinglé si lu bëree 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 bëri bëri ci ay gestion, ay DAGE, ay et cetera, ay directeurs, et cetera, et cetera. Aujourd'hui, est-ce que focus bi ci loolu la war a nekk tey jii?
Xam nga, balaa ngay dem Mbour 3, Mbour 4, am na fii corniche bi arrêté nañ travaux yi, mais il faut que ñu xam dëgg-dëgg kan lañ fa jox, naka la ko amee, ak lu tax mu war fa des, ak lu tax waru fa des, ak ban projet lañ fa war a def pour ñëpp bokk ko. Parce que enjeu wu corniche su Dakar bi mooy ñëpp jot ci air bi. Xeex bi sama xeexu bopp la. Gis nga hôtel Azalaï bi
Ousmane Sonko.
Président Diomaye demoon toog ak premier ministre Ousmane Sonko ak balaa ñu leen di fal, bañ nekkee ay candidats ñu nekk fa. Hôtel Azalaï boobu, man la seule fois où Macky Sall ma jàpp ci kaso, foofu la woon. Yaa ngi fàttaliku non au mur.
Waaw.
Mur bu ñu tekkoon foofu pour ambassade Turquie bi, ca gannaaw lañ jox Azalaï.
Waaw.
Changement bi ñuy wax ci réew mi, ñañ fal biñ leen di félicité, Azalaï lañ leen fekkoon. Te man bañ Azalaï nekkoon foofu moo taxoon Macky Sall téye ma ci kaso gi.
Loolu moom c'était.
Te pourtant jour bi ñu fal ñi ñu fal, Azalaï googu lañ dem toog. Donc ci seen volonté dëgg-dëgg ne dañ leeral foofu.
C'est paradoxal quoi.
Nañ ko commencé Azalaï, nañ ko commencé Azalaï, parce que valeur li fa nekk ci alal kenn xamul nu mu toll. Te suñu alal la, ñëpp ko bokk. Waa impôt et domaines yi mun a arrangé wu toujours ak yenn homme d'affaires ak yenn homme politique yi Bañ jox leen lenn ci suuf si te ñëpp bokk ko, te surtout ci ay zones yoo xam ne Non aedificandi la, waruñ ko sax tabax.
Ak oto yu rafet. Oto yu rafet.
Donc foofu noonu moo tax ñu fal nii tey bees, encore une fois de plus, on les attend sur ces questions là.
Est-ce que tu t'attends à ce que comme lu ñu ne à 100 mètres du rivage, yow de tu t'attends à ce que comme yenn dëkk yi nuñ ko defee quoi, parce que on cite souvent l'exemple du Maroc, le kii à Casablanca moom dafa ñëw fës toj lépp, waaye est-ce que yow?
Dama dem Maroc, dama demoon Casablanca, Yàlla def ma visiter seen corniche boobu ñëpp di jaay, ñëpp di wax. Dem na dimbali na tamit ma dem Tanger, parce que du Casa kese, da ngay dem Tanger, nga dem Marrakech, nga xam ne Marocains yi am nañu njiit. Bi ma nekkee ci hôtel bi ma nekkoon Casa di ci wax, directeur président hôtel, directeur hôtel bi mu ñëw, comme déggoon na, xamoon nañu ñooy ñan, mu ñëw toog ak man ñuy waxtaan. Ma naan kon seen corniche bi daf ma impressionné. Mu ne ma pourtant man Dakar laa njëkkoon nekk avant may tunisien la, moom tunisien la. Mu ne ma Dakar laa njëkkoon liggéeyee avant may ñëw fii. Mu ne ma fii moo gënoon a garaaw Dakar fuuf, mais le roi avait dafa amoon volonté politique mu defar ko. Gis nga suñu corniche bi, ña fa nekk ñëpp, ñi ci ëpp du seen kër principal, dañ am kër faneen fii, ay maison de plaisance. Ak ci corniche bi nag, du fii rek kese bi, littoral bi yëpp ba Ndar ak suñu littoral yëpp, petite côte beeg yëpp, niñ jegee géej gi, volonté politique a ko fa bàyyi. Surtout que ci zone yi nga xam ne Dakar bu ñu ko defaroon ni ñu ko war a defaree, bokk na ci dëkk yu gënoon rafet. Mënoon na bokk ci dëkk yi nga xam ne liñ fay gañe ci xaalis, askan bi di ko moom ci tourisme, li ngay jaay suuf si jox ko benn mu def ko këram. Donc exproprier ña fa nekk, revendication sociale la. Pouvoir bi fi nekk mënuñ def leneen. Président Diomaye, ci liñ koy xaar ak lu tax ñu fal ko, du rek ñëw arrêté ay travaux def ni Macky Sall defoon, ñëw maanaam arrêté travaux yi, ñu def simb, ñu simb def simb, ñu taxaw def simb ba ñëpp fàtte rek, après lépp continuer waat. Xaaruñ loolu ci président Diomaye. Li ñuy xaar ci président Diomaye mooy mu dakkal ko ba pare exproprier leen, parce que ña fa nekk ñu ëpp, ñu xool conditions yi ñu leen mën a exproprier, parce que mun na nekk réew bu amee volonté mun na fay bañ a bu jëree ñu indemniser, ñu indemniser.
Est-ce que l'État aujourd'hui a les moyens d'indemniser loolu?
L'État a plus, xam nga état lan la, lan mooy état? État li mu mën a indemniser, Fadel Barro mënu ko, parce que possibilité yu état am, man Fadel Barro aw ma ko. Ñi ngay xalaatee nii ne rek mënul nekk. Gis nga un homme politique boo xam ne dàmbale rek naan mënut nekk, doo gis solution.
Mën na bañ a doon ci wàllu xaalis.
Mais boo ne mun na nekk, nga am volonté bi, askan bi ñi am xam-xam bi indil la ko, parce que gis nañ yeneen corniche yi naka bañ ko bëggee defar, nan lañ ko defaree. Demal Salaaw fële ci Espagne, ni mu mel nii tey melu ko. Salu, ñoom ñu koy wax Salaaw, même mel ni tey melu ko woon. Am na ay expérience ci àdduna nga xam ne état yi dafa am ñu fa fekkoon, ñu jël ko, am benn volonté ci seen gis-gis ci seen réew, ñu am nañu ko defaree. Mais ñoom bu dee amoon nañ volonté bi, duñ dem toog azalaay, wala lañ toog azalaay ignorance la, wala ñu mun a comme affaire ni ngay def nii, affaire de mbokk, xam ñu nu ñuy def, ñu bëgg a satisfaire ñenn ñi, tax ñu toog fa. Léegi jugee nañ fa, ña nga Méridien, mais nañ génn hôtel yi sax, dem ci biir seen biir kër yi, wala ñu dellu ci état du Sénégal la nga xam ne moom la ñu war def, ñu def ko. Parce que gis nga saway ñii niñ leen falee moo métti. Liñ ci joxe ci suñu bakkan ñun Sénégalais yi dafa bëri, ak liñ ci def ci suñu alal cotisé pour que projet bi jàll. Bu fekkee ne projet bi leeru ci ñoom, nañ ko wax, teel ko wax, ñun ñëpp ñu ñëw jàpp ci pour ñu génn ci, parce que l'enjeu du kii fi falu tey ak kii falu ëllëg. Enjeu mooy Sénégal baax. Mais bu ñu ko bëggee fi parloo kese ak di raayante, duñ ci génn.
Et la traque.
Duñ ci génn.
Ñëwul ci traque yi, ñëwoon naa si.
Xam nga am na yoo xam ne pour man, ginnaaw bu ñu génnee ci nguuru Macky Sall.
Ndax bi ñu joxee, bi ñu génnee seen kayit yi rek ba wane de rapport yi, ba rapport yëpp génnee ba léegi, amatuñ ci ñun benn information que comme kii diw bi dem na fay lii. Loolu sax mën na am du ñun waruñu koo jot et cetera, mais ba léegi ñun amaguñu information comme quoi que jàpp nañ ci diw, à part Doro Gueye, te loolu cas isolé la.
Loolu c'est privé quoi.
C'était privé, ñu profité ci tëj ko ci kaso ci loo xam ne teguñu ko fenn.
Moo tax cas isolé la waaye.
Parce que Waaw, pour une affaire privée nii laa koy fayee, joxe naa temps. Xaw ma lu tax ñu mun la ci dóor mandat de dépôt, ubbi instruction. Xëy na leneen lañ bëgg nañ wane rek ne téye nañ diw. Mais dëgg-dëgg gis nga dañu génn ci nguuru Macky Sall. Sénégalais yi ñoo xeex, comme ni nga ko waxee sànq, ay bakkan rot. Mamadou Diop moo ci cas bu emblématique pour que Macky Sall falu. Ñu amoon ci yaakaar moom, ñu amoon ci moom yaakaar lool. Bi ñu ñëwee mu def ni Wade defoon, maanaam Wade dafa ubbi audit yi, Idriss Seck moo ko doon jiite. Ba mu ubbee audit yi, ku ànd ak moom mu baal la, ku.
Àndut ak moom mu tëj la ci kaso gi. Loolu lañ yàqee consacré Sénégal, dindi fi impunité. Macky Sall ñëw, ñu yaakaar ci moom ne moom du def ni Ablaye Wade, mu ñëw def li gën a yées. Gis ngeen bi mu jàppee Karim Wade, ñëpp a tàccu ne ah, suñu alal ji dañ ko war a leeral. Mais niñ libéré Karim Wade ak niñ téyee Khalifa Sall ak niñ ko libéré tax na xel yëpp teey. Ba bi mu bëggee jàpp Ousmane Sonko ci affaire mœurs, Sénégal bëgg a tàkk. Parce que dañu bëggoon suñu justice. C'est pas que parce que dañu gëmul Adji Sarr wala parce que affaire Sweet Beauté dañoo on était naïf, duñu woon ay naïf, duñu woon ay dof. Mais parce que Macky dafa téye woon noonu Khalifa Sall, téye woon noonu Karim Wade, ñu ne doo ko fi defee Ousmane Sonko, ñëpp gëmm. Est-ce que yaa ngi dégg li ma bëgg expliquer? Ñooñu tey bu dee ñoom ñoo falu, munuñ xaar ci ñoom leneen lu dut ñu teg ko ci siraatikal mustaqim, maanaam leeral naññi, impunité bi jeex ci réew mi. Mais bu ñu commencé di tergiverser waat ak nii.
Yow da nga gis tergiversation quoi, da nga gis deux poids deux mesures.
Du affaire deux poids deux mesures, wax ma lan fan lan lañ tijji. On attend. Léegi nag bu fekkee ne dinañ ko def vivement, mais dafa am loo xam ne li commencé woon, li nga xam ne moom la ñu waroon njëkk a tijji, parce que góom bi gën a métti mooy amnistie bi ñu Macky Sall bàyyil balaa moo dem. Parce que gis nga affaire amnistie bi, bu ñu defoon ndànk dina laal sax ñu sàcc xaalis buñ ko ubbiwul teg ko.
Est-ce que du laalaale ñoom ñi fi toog?
Mais est-ce que xam maa ngi koy wax Dafa mel ni Fadel daf ma nangul.
Buñ ko xoolal, buñ ko ubbiwul. Bu ñu ko
Mais Fadel, est-ce que jàpp nga ne
Yuuxu mën na jib
Bu ñu ko ubbi.
actuellement
Amnistie bi suñ ko ubbee.
Léegi nag Xoolal, yaa ngi wax, gis nga
Yuuxu mën na jib.
Actuellement, parce que c'est une loi foog mu jaaraat Assemblée nationale ñu abrogé ko wala loolu, wala yow bon fan nga bëgg a jaar quoi, je sais pas quoi.
Xoolal, bàyyi, laisse-moi
Nga leeral ma sax yow. Non, dama bëgg nga leeral ma balaa nga fay jógee.
Balaa ñuy jeexal.
Man faluñu ma. Dafa am ñu fal. Ñoom ñoo ñu war a leeral fan la ñuy jaar. Du man Fadel Barro maa leen di wax nii la ñuy jaar.
Mais am nga si
Yaa ngi dégg?
Mais wax naa la.
Yu clair.
Amoo ci xalaat.
Ah, yu clair.
Waaw.
C'est mon travail, n'oubliez pas. Bu leen def, non.
Ak l'amnistie pour yow, y a une loi qui est là, Votée à l'Assemblée nationale, promulguée par le président de la République Macky Sall.
leen def fàtte.
Ba léegi nag loi bi kenn gisagu ko.
Dama bëgg ñu Waaw, dama bëgg ñu avancer tuuti.
Loolu moom c'est important.
Journalistes yi, buñ ci taxawee bëgg a gis loi bi, dinañ ko gis. Parce que par force dina génn ci journal officiel bi. Il faut aller chercher, il faut le revendiquer, parce que le droit à l'information ñun ñoo ko dañu am.
Droit la.
Xam nga suñu journalistes yi, foofu laay wax ne nekkatuñu ay militants. Xam nga dañuy gobe rek ak jàllale ak voilà. Il faut que ñu presse bi amaat tuuti nu ñu ko xeeti, voilà quoi.
Utiliser tous les moyens pour jot ci info yi.
Du ma joxe tur boobu, mun naa joxe yeneen exemple par contre. Gis nga, tu vois, mais du affaire ñu dee kese. Du affaire ñu dee kese, xam nga.